Njortu moom ñaare su ma ko rafet ma sa njortu. Su commencé jeexi jaaxa ci nit, ah, mën naa ma wax ca la ma xalaat, mais su ma njort bu xasee rafet, man njort du rafet, dama ko mën a wax fépp, surtout moo ko amee ci doomu aadama. Mooy El Malick, man ci position yii mu am nii, Jomaay da ko mere. Jomaay nag, El Malick nee na yow bokkoo Pastef, loolu la bëgg a wax de.
Sëñ bi, mer bi nga ne donc jëf jooju mu jëf.
Looloo naqari Jomaay.
Ndax loolu kese la?
Ak leneen nag.
Amul.
Mooy article 57.
Amul leneen loo ma bëgg.
Article 57 bu constitution sénégalaise.
Di ko bëgg a denc, ndax tey moom lépp dafa war a leer.
Waaw, très bien. Article 57 bu constitution bu Sénégal nee na président de la République bu promulgué loi bi, El Malick da koy promulgué. Jomaay da ngay promulgué wala El Malick promulgué, yaay xool loo ciy def.
Léegi am na lu mu ci wax.
Looloo ko naqari.
Am na président lu mu ci wax ci révision code électoral bi. Waaye yow jàpp nga ni président bi dina wax di weddi boppam? Dina ko bañ a promulguer ginnaaw bi ñu ko voté ba noppi, ci loi boobu ngay wax?
Waaw, xam nga démb.
Parce que bu ko deful, El Malick mën na ko def ci article 57.
Bi ñuy reer, dafa am sama benn doomu baay di ma laaj mbirum Jomaay, na ko man Jomaay lu mu wax gëmatuma ko.
Ok, waaw, dañ la koy nangul tamit.
Waaw, man lu mu wax gëmatuma ko. Man ay waxam, man du ma ci asar, du ma ci tardé wu, du ma ci tardé déedéet. Man lu mu wax gëmatuma ko. Moo tax Jomaay waxi démbam ak waxi teyam ak waxi ëllëgam, man yooyu yëpp takk naa ko ma mu baax, amatuma ci soxla, gëmatuma ci dara. Man Jomaay lu la neex waxal. Waaw, man boo ma tàggoon fii sa avion di daw, nga ne Màkka nga jëm itam, nga dem ba ca Kaaba ga takk na ma ci Kaaba gi laay raay it, man gëwuma ko.
Jomaay nee na daal mooy fal di folli, te fi mu ne nii confiance am ci Ousmane Sonko soxna tuuti. Même Sonko.
Beneen bi ci des, nga baal ma.
Waaw.
Mooy Jomaay, xam nga lu problème am fi nii? Jomaay daa doon président. Ba pare dafa yëg ne fonction bi dafa des, pouvoir bi dafa des. Jomaay pouvoir am dafa des. Waaw, loolu fi ne moom moo ko metti. Mais Jomaay, yow santal.
Lan moo ko tax a manqué?
Li ko tax a manqué mooy président bu fi jaar bu mu mën a doon, da ngaa politique, yor parti, yor ay coalition, jógee ci yor ay mouvement, yor nangam ak nangam ba ñëw au présidence. Yor sa assemblée moom ko du def di dindi. Jomaay seul mooy président boo xam ne bu tëddoon bu guddi mu convoqué assemblée, du gis kenn. Na ko def guddi tey, kenn du ñëw.
Te mu bokk Pastef.
Waaye xam nga Macky Sall bu ñu ñele woon bu convoqué maanaam assemblée bu Sénégal, duñ ñëw. Yow doo ma wax te mu bokk APR. Lettre am boobu, saa yu ma saa jóg ne député yi laa soxla, ku mu fekkoon ngay reer di nga bàyyi sa reer dem wuyu ko ba pare door a ñëw àggale reer. Jomaay député yi donc ñu leen soxlaa mënut a jaar ci Ousmane Sonko, maanaam pouvoir bi ba pare itam amul menn ndaje mu ñuy def moo xam ne Jomaay dañuy jël ñu teg ko ca kaw. Jomaay bu weesoo protocole étatique képp, amaatul leneen ci mim réew.
Ok, tegal foofu sa.
Nee na moom décret mooy fal, mooy folli.
Ci laa bëgg ñëw parce que
mooy lii, mooy laa, mooy lële. Waa léegi yaa Moussa loolu.
Waaw, point boobu laa bëgg ñëw ak yow laataa may jeexal, parce que tamit am na yóbbal goo war a wax askan wi ci li la Yàlla sédd ci sa wàllu xam-xam. Jomaay nee na décret googu ngay wax mën a fal ak folli, nee na confiance am ba tey des na ci Ousmane Sonko, waaye bés bu fa confiance bi nekkuwulee, nee na am na sañ-sañu maanaam limogé ki nga xamante Ousmane Sonko.
Waxul loolu sax. Waxul loolu, ndax ne journaliste da ko ne ndax su waxee lii ci Trump, nga wax lii ci Trump, ndax mi ngi wéy di mérite, mi ngi wéy di yor sa confiance ba tey. Mu ne ko li fii yaa ngi ko fiy gis muy nekk primature rek, xamal ne mi ngi bénéficié wu. Waaw, boobu lay utiliser sama confiance.
Moom laa la wax de, waaw.
Kon yaa na dana ko mi ngi bénéficié sama confiance. Li mu bëgg wax mooy moom bu fa nekkee ba tey, ginnaaw Yàlla maa ko fa ba. Ne su ma demee ne bëgg ko faa jëlee, dinaa ko fa jëlee, te boobaa moom nen danañ ko waxtaanee ak moom ba mu nangul ma ko. Sonko yaa fi gën a baax. Sonko li muy waaj lenn rek la. Mooy bu la dàqee, yow dàq gi yaa ko koy rafetalal, yaay dégg communiqué ci rafetalal ko. Bu ko loolu bu ko def mukk di yàq suñ politique. Waaw, loolu bu ko def mukk. Waxtaan googu mu lay woo, li mu bëgg mooy saa yu la dàqee nga ne lii ak lii ak laa ak lale moo tax ñu waxtaan ci maak moom ba jàmm jàmmoo ci, comme ni nga ko nangulee ne seen différence politique am na, mais yéen a ngi koy seere. Loolu ñaari ba ñett yu Jomaay wax dugal ko ci. Dafa bëgg même bu la dàqee nga ngeen ànd seere dàq gi, coow du jib. Waaye saa yu la dàqee, ñun ñi ko seqal nañu lépp leer ak nañu lépp leer. Suñuy pexe moom bu soobee Yàlla du jeex.
Ndax dee waaj jëf loolu?
Waaw, xam nga yonte bi alayhi salaam Yonte bi alayhi salaam Yàlla da ko ne wa anzir ashiiratakal aqrabiin waxfid janaahaka liman ittabaaka minal mu'miniin.
Ndax junj doy na borom xel. Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy nubuwa gi dee ko wax ñi nga bokkal bàyyi kese yem ci. Moom nga dégg Alxaaji Maalik naan la xamaatuhu xul na fatlub lil jamihi wala tadax aba lahabin lil xeqdi wal kasami.
Borom xilaas.
Borom xilaas. Mu ne ko bàjjanam ni ko soo wootee bi ngay woo bokk pour war leen a wax nubuwa gi, Abu Lahab bu ko woo, Amru ibnul Hisaam la tudd, bu ko woo, wool ñëpp waaye bul woo Amru ibnul Hisaam. Waaye yonent bi daf ko waale parce que ndigalu Yàlla joxe xalaatu bàjjan du ko dindi.
Ndeysaan.
Keroog bi mu ñëwee toog, Lan la ko wax? Tabban laka yaa Muhammad alihasa jamaatana, tuskare nga yow. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayh. Baat boobu la jëfandikoo. Baat boobu la jëfandikoo. Keroog Yonent sallallahu alayhi wasallam, Abu Lahab dafa lekk ab añam ba pare dem yoon, wax ko lam koy wax, dem yoonam. Wax ko lam koy wax, dem yoonam. Ñun loolu mooy suñu problème ak Jomaay. Jomaay daa na ci jël ay baat pour banaliser dàq gi, envoyé ñu ko étincelle ndànk-ndànk.
Ndax dina dàkke?
Waaw, loolu
Est-ce que Diomaye xalaat ngeen ni bés dina ñëw ne Ousmane Sonko?
Bëgg na ko, bëgg na ko, bëgg na ko, parce que bëgg na ko, parce que nag Xam nga bëgg na ko.
Confiance bi nag.
Xam nga ñun ñi moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla noonu Yàlla dimbale, mais liñ ci xam bari na.
Ndax sëñ bi, lan ngeen ci xam vite fait?
Voilà, liñ ci xam mënee su ko wax.
Xam naa ne nag waxtu bi fi mu ne nii, waaw.
liñ ci xam Liñ ci xam mënee su ko wax.
Waaw.
Xam nga liñ ci xam, buñ ko waxee révélation lay doon.
Foog nga wax ma non de révélation googu la.
Waaw, man observateur laa.
Ah déet, foog nga.
Déedéet, man du ma révélateur. Man observateur, man loolu gënalu ma. Xam nga mas naa la ko wax, xam nga mas naa laa wax ni la.
Man kay lan ma mas a wax kay moom.
Fàtte woo ko.
Du ma fàtte ma ci dara, du ma ci wedd dara.
Ah, ok.
Léegi li ma bëgg a xam mooy le fait que mu wax ni mën na ko def, ndax dafa tekki ni nar na ko, ndax dafa tekki ni tam jamono yi ñu jëm, sëñ bi, dañ nar a am gouvernement gu bees?
Waaw, xam nga Jomaay lenn da mooy mbiram, mooy bu bunt bi muy jaar ba bu ca jaaree dàq Ousmane Sonko, fi na ci wër ko la nekk, da koo gisagut.
Kon bëgg na ko.
Bëgg na ko lool, lu loolu rek, loolu ko gën a képp gis yonent bi sax dàq Sonko ko dàq. Loolu moom maa la ko wax. Buntu bi nag la gisagul, mi ngi koy làmb di ko wër, di ko jaar fu ne, te ñi ko fi ne ni ñi ko wër nii. Ngeen baal ma, xelal tuñ ko dàq, daa dàq Ousmane Sonko de. Gis nga Jomaay, yow ñi la gis nga ñi la wër dañoo gëmul réew mi, bëgguñu réew mi. Li ngeen di fay ak poste yi lañ gëm. Xam nañ ne poste yi nga leen di jox ak xaalis yi ak tukki yi ak dal gi ñu am nii, bis bu divergence politique bu fësee ba nga dàq Ousmane Sonko mu ne ci leneen, da lay wóor na ñoom dal guñ noosee dootuñ ko amati. Moo tax ñu bëgg mbir mi riggal dal, ñu mën di noos. Waaye yow li nga yow sa asanda ak asanda ñi la wër bokk ñoom 3 at yi tëggum tam ak semi lañ ko bëgg a def, neex benn naqari benn, ndax xam nañu ne ñoom yaa ñoom 2029 lay am. Xam nañu loolu, 2029 la nga bëgg leen téléphone te boo ko ci boo doo ko jot.
Ak coono gi Jomaay président di daj.
Président ban coono la daj?
Jomaay président, kuréel bi, coalition bi. Li ñuy daj ni nga ne 2029 googu yow jàppoon ne Jomaay mën na amaat mandat.
Mandat fu mu ko Jomaay?
Question la.
Ah, question la effectivement. Mais Waaw, Jomaay bëgg na sax troisième mandat pour mu leer.
ndax bëgg na second mandat wala bëggu ko?
Jomaay lii mu nekk nii, bu sañoon bala caa jógee moom gars yi dañ koo yenu yóbbu armée. Loolu la bëgg, loolu bu ko sañoon loolu lay am. Éternellement la ci nekk bu sañoon sax nag, waxuma lay armée sax, éternellement la ci nekk.
Ëllëgi Jomaay ak Sonko ak diggante mag Pastef ak li ma
Waaw, man nag ëllëgi Jomaay ak Sonko man ragal naa ne loolu sax duma ko wax, waaw.
Ah sëñ bi nag, ba Moussa la jóge Touba moom, lu ma la laaj nga tontu.
Déedéet, foofu moom yow sax duma ko wax.
Xam naa laax bee la jàpp. Xaw ma kanay borom ngent bi, waaye ñu ngi koy ziar de passage.
Sëñ Mor Soxna mu sëriñ Sidi.
Ah sëñ bi, nga ne doo ma ko wax.
Waaye loolu duma ko wax, loolu
Ah sëñ bi, mosoo maa ñàkk bañ a wax.
Déedéet, mosuma laa ñàkk a wax, waaye xam nga. Am na ci loolu moom.
Mën nañ ci rafet njort wala mën nañ ci ñaaw njort?
Waaw, en tout cas daal yéen da leen déglu Cheikh Bara rek, dana am solo lool ci ay waxam. Waaw, da leen déglu Cheikh Bara rek moo gën.
Ba doo ma wax.
Waaw, da leen déglu Cheikh Bara rek. Cheikh Bara boo ko dee déglu lu bari dina leen leer, da leen ko déglu rek. Waaw, da leen déglu Cheikh Bara, bu ngeen ko dee déglu lu bari dina leen leer. Waaw, li ci am importance mooy man personnellement man, wóor na ma ne Jomaay moom mbir mi du ci am ndam, loolu leer leer na ma nañ, loolu boobu ma ci benn sikki sàkk.
Ok. Waaw. Ci Ousmane Sonko laa bëgg jàll, ndax démb mel na ni tontu na ci ndaje JPS gi ñu organisé woon, ànd kook ñoom Ngagne Demba Touré ak ñañ ca àndal, mu daal leen di woote. Appel gi mu def nag dikk na ci yenn question yi, waaye annoncé waal na fileeg ay fan dana fësal bilan wu 2 at yi nga xamante ne def na ko ca primature ba. Bëgg naa ci am sa njàngat, waaye ni mu tontoo tamit mel na ni.